Wax fi ngay xoolee, fi ngay xool ba xam mi ngi wax wala waxul. Caat Junior, Caatu Baye Fall. Ki doomu Jaara.
Caatu Junior.
Dégguma.
Caatu Junior ak Caatu Baye Fall.
Ak Caatu Baye Fall.
Mbokk yi, arbitre bi sifflé na. Ñaari xale yaa ngay lewtoo, waaye Caatu Junior a ngay dox ci kaw, moo ñu wan ginnaaw, waaye Caatu Baye Fall la ñu jàkkaar lool. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngay lewtoo. Caatu Junior a ngay dox ci kawam, te ba na suuf la la bëgg. Caatu Baye Fall, Caatu Junior, day génn, day génn. Caatu Baye Fall day génn, da ngay jël avertissement, da ngay jël avertissement de. Taxawal nga bëre.
Moom tamit Grand Dakar la jógee, Caatu Junior.
Grand Dakar.
Waa Dakar tamit bëri na fi ay mbër tey tamit.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan, waaye Karbala dugg na.
Boo xoolee spécial bi, grand combat bi yëpp tamit foofu la jógee.
Foofu la jógee.
Waaw.
Dëgg la. Arbitre sifflé waat na. Caatu Junior, Caatu Baye Fall, mbokk yi, ñu ngay lewtoo. Waaye jamono ji may wax ak yéen, maa ngi seen Karbala. Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Caatu Junior door na.
Waaw, sànni na léegi benn
Sànni na benn coup bu dal de. Caatu Baye Fall moom la lay bëree nii. Tegal bëree bi ci yoon.
Waaw.
Boo ko deful di nga am lu la metti de. Jàppante nañ ñoom ñaar, ña ngay damante baaraam, bàyyante nañu.
Baaraam bàyyante waat nañu.
Caatu Baye Fall lu mu bëgg?
Caatu Baye Fall jàpp la bëgg.
Daa mel ni jàpp la bëgg de. Ñaari xale yaa ngay noonu. Ña ngay lewtoo. Jàppante nañu. Attention, jàppante nañu. Ña ngay bëre. Caatu Junior, Caatu Baye Fall. Caatu Baye Fall moo sol loxo droite ba. Bañ ko sa kaw. Ñaari xale yaa ngi noonu. Lan mooy xew? Lan mooy xew, mbokk yi?
Xoolal ba kii di félicité Caatu Junior te Caatu Junior daanagul.
Kooku daa bëgg rek. Jeex na. Woo ilaha illallah. Ay waa Caatu Junior.
Waa mais.
Daan na ko jël bu rëy. Jël bu rëy la ko daan. Mais ki doon félicité Caatu Junior am na ndam.
Am na ndam de.
Malick am na ndam.
Malick Gueye de fi ma koy Ak fi mbër ma daane benn la.
Malick Gueye. Malick Gueye fa nga commentaire ak fa jël ba am benn la.
La ilaha illallah. Alhamdulillah.
La ilaha illallah. Ay waay, jël ba rëy na.
Daan na jël bu rëy.
Daan na jël bu rëy.
Xoolal ma combat ba.
La ilaha illallah.
Da ko sexal tànk ba.
Oh.
Mais caat mi ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Waaye dafa mel ni pour la dëkk.
Doomu Pout la. Ah, doomu Pout la.
Doomu Pout la, waaye nag écurie Grand Dakar la nekk.
Ndeysaan, doomu Pout la, dëgg la. Dëgg la, doomu Pout la.
Mais dafa mobiliser nag.
Waaw, moo mobilisé lii si ginnaaw. Caatu Junior.
Gars yi nee nañ ma woo ko mu wax.
Waaye Alizé la rango.
Daan nañ ko.
Issa Mbër daan nañ ko.
Moom moo daanu léegi ci combat bi soog a ñëw.
Sa Thiès. Cité bu Ngéwël.
Ah.
Ñooy bëre cinquième combat de la soirée, mbokk yi.
Daan dama naa jëli jóge dëkkam. Est-ce que moo nekk nii? Waaw. Ah non, man damaa demoon jëli ji amu siège. Combat waa daa foore bëreegul.
Ndeysaan ay mbër Caatu Junior. Caatu Junior, ñu ngi lay félicité.
Waaw, maa lay kii bu baax.
Mais li nga bëree tey lan la?
Non, waaw, non, li ma bëri du dara, du dara bilaay. Man ku ma yàgg seetaan ñii ñoo ma tette ñii. Écurie Grand Dakar laa nekk. Waaw, Père Boy Bambara moo ñu jàngal bëre day ba may tuut tànk. Xam nga Dakar metti si man, ma dem dëkk ba toog fa di bëre di ñëw. Barke alxuraani karim, billaahi, ñii ma yar ñii. Boy Bambara ku ànd ak moom doo tiit. Pek maa ngi koy ñaanal, xam nga tànkam bi.
Mais dañu gis arbitre sifflé nga sëkkatal adversaire bi. Mu daw génn saaku yi.
Parce que dama gis combat am bee passé day sëkkatal adversaire am moom. Te man kenn du ma sëkkatal. Man sama combat yi ma bëri bi mooy quatrième combat. Ren bëri naa trois combats. Sama tànk musul dellu si ginnaaw.
Mais ñëwal ñu si daan bi. Li nga daan.
Daan bi dara, li dama ko doon fooyee depuis ba may xale. Barke alxuraan. Depuis ba may xale.
Bërekat nga.
Xanaa seetaanoo sama premier combat bi? Seetaanoo ko? Waaw, kon li waru la yem.
Ah.
Waaw, wul.
Mais foo jëm?
Laajal Caat Boy Bambara, da koy daan. Kii day daan Caat bu Boy Bambara. Kii boy bu ndaw la, day daan Caat bu Boy Bambara laa la wax. Kon kuy daan Caat Boy Bambara du moromu ñii.
Mais fu mu jëm ci lamb?
Waaw, fu ma jëm, gars yi nañ ñëw ñu bëre. Ay ñoom sigil.
Say morom.
Ay ñoom Waaw, ñoom sigil la ñëw ñu bëre.
Sigil bu yëmbal.
Ay ñoom Poutine, Poutine na ñëw ma may ko chance parce que deux défaites la tegle. Na ñëw Alliance Baldé.
Mais am na xale bu lay laaj Tëngéej.
Kan la?
Assane Diop de.
Waaye kooku xaw ma ko, man xooluma si ñooñu.
La ilaha.
Ren bëri ren bi mooy sama troisième combat fii nii. Kii dama koy sant di ko gërëm. Kii moo ko yor. Barke alxuraani karim, fu ma jugee moo sori. Am na ñaari kaar yu nekk si yoon bi egg guñu. 16 heures laa fi ñëw. Bu ma ñëw fekk troisième combat muy daw.
Mbuur ngay jógee.
Pout laa jógee, Pout. Waaw, te waa Pout yëpp maa leen sant bu baax a baax. Waa Pout maa leen sant bu baax. Waa commune de Diass, man maay borom ñetti kii nu mu tuddati, ñetti nationalité yi: commune Pout, commune Kër Moussa, commune Diass. Waaw, dama leen di sant ñoom ñëpp. Séeréer saafeen yi saafi ci mi wóoru ne du batto am bokk waa xam nga mi cooking do.
Cheikh Bécaye, dama ciy dolli tuuti. Gis nga li mu def nii, li lay wan ne làmb mystique 5% la ci làmb. Entraînement rek moom moo wóor. Ndax moom ba muy ñëw troisième combat baa ngi daw, mais dafa ñëw def fulla ak fayda, ñëw bëre daan. Galaaj yi mu waroon sottee ko sax sottee ko. Waaw, kon nga xam ne entraînement rek moom moo wóor. Di mbër mu baax nag, mbër mu yaru, mbër moo xam ne mbër mu ma fonk la, jox ma cër lool. Lu ma wax loolu lay def. Sama doom la, booy diñ samay mbër, samay doom lañu. Dama bëgg ñu am ay teraanga ba teral seeni waajur. Waaw.
Da ngay jàppale xale yi.
Waaw, loolu rek lañ bëgg jàppale.
Jërëjëf.
Waaye yéen dama leen sant di leen gërëm. Waaw, dañuy sant.
Dana ñëw foofu.
Waaw, wax nga dëgg, Fidel.
Souleymane dina ñëw jël si la.
Waaw, nañ ñëw ngir Yàlla ak yonent bi.
Souleymane dina ñëw.
Waaw, ñëw leen gaan, ñëw leen bàyyi. Waaw.
Ñu ngi koy félicité, macha Allah, champion la. Yéen a gis noonu mbokk yi. Waaye Souleymane.
Waaw, Boy Dakar.
Boy Dakar nga yëgale stade ba.
Stade ba, waaye man moom mënu maa déplacé wu jël.
Déedéet, non non.
Man lamb moo gën a nekk priorité ci man.
Oh.
Xam nga day am lamb yoo xam ne Seydi Boy dañ koy soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Boo demee jël tuus rek lamb da lay raw.
Macha Allah.
Waaye nag instant yii nag ñaari mbër yi, est-ce que mën na leen a xàmme?
Souleymane, cinquième combat la.
Waaw, Sa Thiès moo war a ñëw.
Sa Thiès mooy ñëw ak Siteu bu Ngéwël.
Siteu bu Ngéwël, waaye ka moo ci Siteu bu Ngéwël?
Siteu bu Ngéwël.
Parce que Serigne Mbaye daa mel ni microcentral bi da koy joxe.
Mu ngi na le.
Moo nekk na le, kon kay may Siteu bu Ngéwël.
Ñaar ñi, kan moo ci Siteu bu Ngéwël?
Waaw, parce que waaye bàyyil ma laaj commentaire yi.
Waaw, nañu laajte.
Siteu laay, maa ngi lay ziar di la bëgg. Nee na Siteu bu Ngéwël seul. Kan mooy Siteu bu Ngéwël? Boo ñu ko mënee wax, ndax microcentral bi doxul.
Bu dee yaa ngi seetaan, nga wax ñu Siteu bu Ngéwël moo ci kan.
Moo ci kan?
Mooy ki yor leket bi wala ki gémmoo gémmul weex li la?
Waaw, ki yor leket bi moom la wala?
Est-ce que kii du Siteu bu Ngéwël?
Siteu laay, ñëwal nga tontu ma, ñu mën a xam kan mooy Siteu bu Ngéwël ak Sa Thiès.
Waaye Boy Dakar bi lu mu indi?
Parce que micro central ba ma ngi ci tuus ba.
Mais Boy Dakar lu mu indi?
Daa mel ni orchestre la indi de.
Ah, orchestre la indi kay.
Waaw. Daa mel ni Siteu, est-ce que nekkul moo yor leget gi? Sa Thiès daa mel ni moo nekk nii.
Waaw, moom laay.
Waaw, moo yor, nee moo yor leget gi.
Moo yor leket gi.
Waaw, loolu Commentaire bi, waaw.
Siteu ah. Oui. Siteu moo yor leket gi. Siteu moo yor leket bi nee nañu.
Nekk na le.
Siteu a yor leket bi.
Commentaire yi.
Ah, commentaire yi ñu ko wax.
Leen nekk.
Ña ngay seetaan en direct. Alaaji Baba Thiam.
Boo réeree rek.
Bu Bantamba.
Rek ñu wax la kan ak kan la. Kon ki may Sa Thiès.
Mais internet yi kenn du ñoom.
Waa, kenn du ñoom, parce que ñoom seen mbëri lañ topp.
Walaay dëgg la.
Seen mbër la ñuy topp.
Waay waay waay.
Da ngay lancé rek ñu ñëw ne la ana diw, ana diw, ndax bëree na. Gars yi nee na déen la dëkk, déen.
Eh, Boy Dakar.
Déen la jugee.
Ma ngay yëngal.
Waaw, wax na dëgg, parce que entraîneur bi rek moo nekk entraîneur ñoom Caatu Bambilor.
Caatu Bambilor, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan. Elimane Thiaw, maa ngi lay ziar ji la bëgg, nee na Sa Thiès seul.
Elimane Thiaw, ñu ngi lay ziare.
Sa Thiès ngi noonu ñuy xool ba xam niin naag niinul.